Comme ni ñu koy defee tous les 13 heures, nan nga mën jàngatee convocation ki nga xam ne nag moo di Cheikh Yérim Seck, ginnaaw ba ko Madiambal daal di defee ci li xam nag moo di ab post ci page X am? Notre ami Cheikh Yérim Seck est convoqué pour aujourd'hui 1er octobre 2024 à 15 heures par la brigade de la police en charge de la cybercriminalité. Nous lui apportons notre soutien et restons vigilants. Nan nga jàngatee convocation ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Yérim Seck, ak lan nga njort ni moom lañ ko war toppee?
Waaw, merci. Ba nga ma laajee question lan nga njort. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, ziar Mody Seck ak internet yu 313 digital. Donc comme ni nga ko waxee, information bi noonu la ñu ko jotee, muy moom mi Cheikh Yérim Seck, ñu ngi ko convoqué tey jii à partir de 15 heures ca cybercriminalité.
15 heures.
Le fait que nag ñu wax cybercriminalité daf lay permettre nga comprendre que xëy na la nga xam ne ni daf ko wax dafa bokk rek ci kàddu yoo xamante ne ni yëkkati na ko. Léegi Cheikh Yérim nag ci côté boobu du neex a canaliser, parce que mënoo génne sortie bu mu def boo xam ne nii xëy na du si wax loo xam ne nii lu doy waar la. Mais man dafa am lenn loo xam ne ni ma ko laajee ci njort, dafa am loo xam ne dama ko déglu. Mais bi ma ko dégloo, mbir mi xawoon na ma jaaxal, parce que c'était par rapport au dossier Jérôme Bandiaky. Xaw ma nag, peut-être wax na yeneen, parce que j'ai pas suivi toutes ces émissions yi mu def ces derniers temps. Mais daal am na lenn loo xam ne man remarqué naa ko ci ay waxam, te loolu aussi xawoon na ma jaaxal. Mooy sur l'affaire Jérôme Bandiaky, dafa am wax yu mu ci wax yoo xam ne nii xaw na ma jaaxal. Donc je vais essayer de partager ak yéen kàddu yooyu.
Bi dee bu jënd arme, mu joxe xaalisam, ñu toog ba ci yàgg livré wuñ.
Xaaral ma.
Garçon.
Voilà.
Man de sama interprétation, sans xam lu bari, li ma xam tuuti ci dossier bi mooy arme bi ñuy wax, moom dafa demoon pour jëndi arme.
Affaire bi Jérôme Bandiaky.
Bi dee bu jënd arme, mu joxe xaalisam, ñu toog ba ci yàgg livré wuñ ko. Te ki koy jaay arme, ki ko doon jaay arme boobu, mbokk la ci benn autorité bu bokk ci ñi bokk ci nguur gi fi mu toll nii. Kooku moo ko doon jaay arme, mu jox ko alalam. Arme bi xaw a tardé, ñu jël benn arme jox ko ne ko téyel bii en attendant ñu lay livrer arme bi. Man li ma gëstu ci dossier bi, man loolu laa ci xam.
Loolu nga ci
Li ma gëstu ci dossier bi aussi mooy guddi lañ dem.
Bon, loolu par rapport à son arrestation, mais propos yi mu yëkkati, man si moom laa ko dégg. Maanaam ba arrestation bi amee wak ya ca xew yu ci bëri, musuma dégg ku wax waxu ay Bandiaky dafa demoon di jënd arme, ka ko doon jaay arme rakk la ci benn autorité bu nekk ci biir réew mi. Donc bu fekkee tey dossier yu mel ni am na, moom bu fekkee xam na ci loolu, je pense que la mu xam war na ko mën a mettre à la disposition de
Sénégal fii dafay jaay arme.
Du noonu. Su dee moom am na des informations, parce que lii man déggaguma ko si ñi jàpp, déggaguma ko ci cadre enquête bi, dégguma ko fenn. Ci moom laa ko déggee. Léegi nag lañ ko jàppee, man xaw ma ko, mais man en tout cas wax jii nii, depuis que ma dégg ko, daf ma def benn interrogation quoi.
Bii mooy dernière sortie bu mu def barki démb ci Maïmouna Ndour Faye.
mu def Oui, si Maïmouna Ndour Faye. Mais je me suis dit kii bu fekkee ne moom xam na mbir mi nu mu dem, parce que lii mu wax nii, est-ce que sax police ak gendarmerie xam nañ ko? Mooy mbir mi li indi problème bi mooy mbirub arme la. Moom Bandiaky dafa am su ku mu doon jëndee arme, ki ko doon jaay arme bi, et puis dafa am autorité bu nekk ci biir réew mi boo xamante ne moom rakkam day jaay arme ci biir réew mi.
Te kooku si nguur gi la bokk.
Ci nguur gi, autorité yi jiite réew mi. Xaw ma nag sur lan lañ koy interpeller, parce que comme ni ma ko commencé, moom ay kàddoom moom boo doon jeex saa su ne nga génn si loo xamante ne nii lu doy waar lay doon. Mais en tout cas cette affaire là bokk na ci yi nga xamante ne man jàpp. Et puis c'est-à-dire le dossier Jérôme Bandiaky, boo seetloo, dafa bokk ci gën a sensible. Et parfois ñuy teg loxo yëpp loolu la, maanaam am na yenn sujets yoo xam ne tu peux en parler. Par exemple par rapport ak li ministre bi, le ministre wax wala le gouvernement, point de presse bi ñu def la dernière fois, di wax ci situation économique réew mi. Mais moom bi mu génnee, c'est-à-dire Yérim, c'est quelqu'un qui comprend mieux les choses que ministre bi yi fi jóge ak ñi fi nekk nii ak ñi fi mës a jaar. C'est quelqu'un boo xamante ne nii maanaam moom li ñuy wax, façon bi mu ko doon interpréter, defe naa Sénégalais yëpp dégg nañ ko, ak kàddu yi nga xamante ne nii yëkkati na ko par rapport ak situation wu réew mi bi gouvernement bi. Waaw, mais sëñ bi, Amadou Ba dañ ko cité, maa ngi lay dégg nga koy wax léegi. Amadou Ba dañ ko cité nommément, ne ko réew mi luubal gii fi doon am nii, yow yaay responsable bi, yow ak diw ak diw ak diw, tudd si Abdoulaye Daouda Diallo, tudd ci Moustapha Ba, tudd si le président Macky Sall, ndey mbill gi.
Waaw, mais ñëpp xam nañ la relation entre Amadou Ba et Cheikh Yérim Seck. Donc naturellement il se prend comme benn défenseur u Amadou Ba. En tout cas ci man ni ma ko comprendre, nga gis maanaam dañuy tudd nit kooku ba léegi génnul. Amadou Ba ba léegi génnul def conférence de presse, bindul sax tweet à travers sa page Facebook pour dire: ah, man de defuma, wala li may waxal nii amul. Musuma gis fenn fu ñu ne Moustapha Ba génn na ne man kat liñ ma waxal nii amul, wala ministre bi il est dans la manipulation. Musuma gis fenn fu ñu ne Abdoulaye Daouda Diallo génn na wax lii. Et pour man li gën a dëgër ci wax ji mooy quand le premier ministre dit que bi ñu ñëwee jamono bi ñu nekk ci hôtel Azalaï, on a convoqué le ministre des finances bi fi nekkoon, wan ko mbir yi ne ko yéen, c'est-à-dire ci cadre passation bi, li nga xam ne ni moom ngeen ñu présenté ak li nga xam ne moom moo fi nekk en réalité bokkul. Maanaam façon la bu ñu leen doon jéem a lëree. Waaye léegi nga wax loolu, ay kilifa ne ci réew, nga tudd leen nommément. Amadou Ba yow lañ tudd, Abdoulaye Daouda Diallo yow lañ tudd, Moustapha Ba yow lañ tudd, Macky Sall menn mi yow lañ tudd. Ba léegi dégguma si kenn kenn, même pas Macky Sall mi nekk à l'extérieur, amul si kenn kenn koo xam ne yëkkati na kàddu ne liñ ma wax maa ko def wala li ma wax defuma ko. Léegi nag il y a des gens yoo xam ne comme ñoom ñooy élite bi, ñoom ñoo am toutes les informations, ñoom ñoo xam lépp, ñoom ñooy génn pour donner des explications. Gis nañu keroog bi mu génnee par rapport ak mbir yi, weddi na li gouvernement bi yëpp wax. Weddi na ko yëpp, li gouvernement bi wax moom weddi na ko. Léegi je pense que en tout cas am na mbir yoo xam ne nii soo ko waxee ci penc mi, c'est très normal que ñu woo la laaj la yow li ngay wax nii ban fondement nga ci am. Mais li ma gën a en tout cas jàpp wala li ma gën a yaakaar, li ma gën a njort, l'affaire Jérôme Bandiaky, c'est une affaire très sensible. Te boo seetloo boobaak léegi, li ci jot a xew dafa bëri. Te maanaam man bu ma doon moytuloo nit ñi di wax ci yenn mbir yi, damay moytu yu mel noonu parce que ay cas yu xaw a sensible la. Xam nga tey dans le ci cadre politique, su la neexee moom yàgg na toog, Ousmane Sonko bu demee élection du gagné, kii su demee du am lii, loolu kenn du si woo kenn. Parce que loolu dafay rester ci cadre politique bi. Su la neexee nga ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, ku bokk Pastef du bokk élection, loolu kenn mënu si topp kenn lenn. Mais tey jii ñu arrêté un Jérôme Bandiaky, man ba ñu jàppee Jérôme ba léegi li ma si jot a dégg, au début on a parlé de l'affaire des gendarmes. Loolu la ñu njëkkoon wax. Par la suite ñu dégg ne ah laale na kat ay mbiru arme ak yu demee noonu. Mais ces informations yi ci Cheikh Yérim joxe, wax ne mbirub jënd arme la, ba pare wax mbirub jënd arme bi ki ko doon jaay. Maanaam est-ce que dans ce pays dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci biir réew mi di jaay arme, je sais pas de manière légale ou clandestinement, wala Jérôme boobu noonu doon jënd ci nit kooku te nit kooku nekk rakk ci koo xamante ne nii ci autorité yi jiite réew mi la? Je pense que loolu aussi c'est des choses yoo xam ne mérité nañu leeral ko. Donc peut-être bu demee bu wuy ji, xëy na dinañu am des informations par rapport ak kaddu yi nga xam ne ni moom moo waral interpellation, parce que ñëpp xam nañ ne ay kaddu moom moo waral lii. Tey jii suñu ñuy wax cybercriminalité, xëy na au cours de ces émissions, parce que boo fàttalikoo jamono yi weesu, moom ci boppam il a dit que léegi sax moom dafay commencer di génn ci plateau yi. Parce que soo seetloo depuis quelque temps Cheikh Yérim dafa mel ni ku radicalisé, c'est-à-dire ay jamono dañ ko doon gis comme benn waay boo xam ne il est dans l'analyse, su ñëwee toog bu xoolee voilà def ay analyse am. Am na ñoo xam ne sax jamono daan nañ ko déglu parce qu'ils se disent ah kii de xëy na xalaatam lay wax. Mais depuis quelque temps.
Nervi la, c'est un nervi.
Depuis quelque temps.
Nervi médiatique.
Depuis quelque temps dafa gën a radicalisé wu, c'est-à-dire la nga doon nëbb démb ak bërki démb, soo ànd ak Macky Sall, ànd ak Amadou Ba, nga toog ci plateau ne bon man kenn moomu ma, li ma xalaat laay wax. D'une manière boo xamante ne tey, mais yow yaa ñëw jël Ousmane Sonko sosol ko, ne Ousmane Sonko dañ ko bett ci wetu place bee muy def naka su dul noonu ci biir oto. Moo ko wax. Gannaaw loolu Ousmane Sonko daanaka sax ñu ngi doon wax lu jëm ci citation directe boo xam ne waroon na jëm ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck. Loolu jàll na, yu ci bëri ay tuuma yu bëri yëkkati na ko teg ko ci ñi ñu fi nekk. Mais loolu dama jàpp ne passé na. Actuellement nag dafa nekk dans le cadre d'un état et réew bu sérieux. Am na kàddu yoo xam ne nit bu yëkkatee kàddu yooyu noonu warut fanaan këram. Gis nañu le cas de Kader de Sen TV. Ñu ngi ci doon waxtaan démb. Ab gaal gu teer. Ñuy wax ne gaal gi kat am na nit ñoo xam dañoo ñàkk seen bakkan nekk ci biir. Nga naan am na ku ma audio, ku ma message audio yaa ngi sama téléphone. Nee na ma ñoom ba ñuy waaj a départ dafa am une formation bu bokk ci biir politique bi, police bi. Ñoom dañ leen wax ne leen balaa ñoo dem nañ leen jox ba pare, maanaam nañ leen jox pot de vin wala nañ leen jox xaalis balaa ñu leen a bàyyi ñu dem. Ci moment boo xamante ne nii à quelques semaines ci ginnaaw, ay ndaw yi Sénégal yu baree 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 bari dañoo ñàkk seen bakkan ci géej gi. Maanaam circom ñuy xool naka la ñuy def pour régler ce problème là. Pendant ce temps yow nga ñëw servir ñu loolu. Mooy am na tey ay takk der yoo xam ne bu ñu gisee gaal dañ naan la jox ma soog a dem.
Loolu moom corruption la.
Mais propos bu mel noonu sa si contexte bu mel nii, sëñ bi, mënuñu la ñàkk a woo. Donc am na propos yoo xamante ne.
Non, c'est ça qui parle. Kooku non, Kader, franchement, gis nga nag si la. Non, franchement, ñun suñu temps. Il faudra moomoo. Dama bëgg rek suñu waxee ba pare. Dama bëgg li Yirim samp, ñu sempi ko quoi.
Oui.
Yirim est dans la communication, communication la def. Yirim dafa jàng communication.
Absolument.
On est dans, xoolal, on est dans des phases électorales. Fi mu toll nii dañuy bëgg a occuper médias yi. Xoolal, l'audience la ñu bëgg a occuper. Da ci am yoo xam ni suñ ko nooyee rek. Képp kuy wax ci Yirim ni waxal ni génn gi mu génn dafa bëgg, xoolal, dafa bëgg a def diversion. Que les radars soient braqués autour de sa personne pour qu'on oublie Amadou Ba et Macky Sall et Abdoulaye Daouda Diallo. Coow li yépp loolu. Yérim génnam yii yu bari yii. Xam nga bii bi lan la? Ma répété wu mu leer. Yérim génnam yi mu génn nii, li ko tax a bari mooy dafa bëgg a attirer attention bi sur sa personne pour ñu bàyyi ñoom Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak sunu milliards yi ñu luubal. Alors là nag bu ko waa que les patriotes nanu xam piège bi quoi.
Ah, daa bëgg àndoo si coow li.
Waaye non, dafa bëgg a góolu coow li. Coow li Yérim fii indil fii jàpp nañ Yérim te wax ji instant bii du Yérim. Wax ji, est-ce que xam nga lan la? Baayu Yérim ak maamu Yérim, sàcc yu mag yi. Sàcc yu mag yi. Ñu gars yi ko fay pour mu génn di wax ñoo ñooy mbir mi. Te gis nga Ablaye Wade waxoon na leen ni leen dossier bu ngeen mënul a gagner au tribunal, gagner leen ko ci mbedd bi par la politique.
Ci mbedd bi.
Dossier judiciaire yi lañu bëgg a politiser. Rek mu jeex, il faudra que voilà.
Alors Momo, est-ce que tey jii yaakaaroo li nga xam ne nag moom mooy nekk ci corporation yi wala ci corporation bi, ñu jàpp ne convocation ki nga xam ne nag moo di Cheikh Yérim Seck, bu fekkee ci ay kàddoom la, est-ce que duñ jàpp ne noo xaw a entraver liberté bi nga xam ne journaliste war na ko am?
Oui, alors en tout cas dans cette affaire là déjà maa ngi nekkoon am lu ma doon expliquer mooy, boo seetloo Yérim depuis quelque temps, seetaan naa ko la dernière fois muy wax ne